Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, sant gu yelloog màggaayam, sant gu yelloog kaweem, ñoo ngi tuub di dellu ci moom, di seede ni amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg, amul kenn, amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di jariñ, ñàkk koo jaamu di indi lor suñu kaw, ku dul moom buur bi subhaanahu wa taala. Ñu seede ni moom Yàlla dafa wéet ci ay turam, wéetit ci ay melokaanam, kenn du moom, ku dul moom ab jaam la. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala weer wi ñu nekk muy shahru Ramadan, li nga xamante ni lañ ciy def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla daal di ñu koy nangul te fulal ñu ko, te daal ñuy jéggal bépp rëcc-rëcc boo xamante ni def nañ ko ci. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey insha Allahu taala mu ngi war a jëm ci benn thème bu am solo, muy taxqiqu tawxid fi siyaami Ramadan, mooy dëggal li nga xamante ni, feeñal li nga xamante ni moom mooy tawxid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nga daal di koy dëggal yow aji woor gi ci sa koor gi nga xamante ni maanaam ngay def, sa woor gi ngay woor, waaye nga ngallawaay nga daal di ciy dëggal, feeñal ci, daal ciy lënkale lii nga xamante ni mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla, mooy kennal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, kennal Yàlla subhanahu wa taala, taxqiqu tawxid, kenn ci boroom xam-xamu islaam yi muy Cheikh Mohammed Salih Ibnu Uthaymin rahmatullahi alayhi dafay wax mu ni taxqiqu tawxid ay taxlisuhu min ashirk. Mu ni dëggal tawxid mooy lan? Mooy nga daal di koy setal, nga jéem a fexe mu daal di set, génn tàggalikoog li nga xamante ne moom mooy bokkaale. Maanaam nga jéem a fexe yow jaamu Yàlla gi ngay def wala sa tawxiid googu nga jéem koo setal mu daal di set wicc ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale buur bi subhanahu wa taala. Mu ni lool nag, mu ni laa yakunu illa bi umuri thalatha.
Muy lool de mënta nekk lu dul maanaam ci ñetti mbir yi kese moom ngay mën a defee lan taxqiqu tawxid. Maanaam pour nga def taxqiqu tawxid, mu ne ci ñetti mbir yii rek maanaam lay mën a nekk. Mu ni al amru al awwal, mbir bu njëkk bi mooy lan? Mooy yow mi nga xamante ni yaa bëgg a taxqiq tawxid, il faut nga xam. Moo tax mu ne al amru al awwal al ilm, bi ci njëkk de moom mooy xam-xam. Mu ni fala yumkin an tuxaqiqa shay'an qabla an taalama. Mu ni parce que mënoo dëggal ab mbir te fekk maanaam xamoo loola. Tey boo bëggoon a taxqiq benn mbir te xamoo loola, loolu du mën a nekk. Il faut nga daal di koy xam awalan, il faut nga daal di xam loola awalan. Loola bal sax boo bëggee mbir boo ko xamul mën na laa yóbbu ci lan? Ci bañ ko, noonoo ko. Moo tax arab yi dañ doon wax man jahila shay aada, ku réere dara da nga koy noonoo, da nga koy jàppee ab noon. Moo tax mu ni kon mbir bu ci njëkk bi moom mooy lan? Moom mooy al ilm, mooy nga daal di xam ci loolu nga xamante ni nga bëgg dëggal. Moo tax mu ni mënoo taxqiq benn mbir te fekk xamoo loola. Mu ni al amr thani, ñaareelu mbir bi moom mooy lan? Mu ni al i'tiqaad, mooy ginnaaw ba nga xamee mbir mooma ba pare nga daal di koy fas, nga daal ci am lii nga xamante ni maanaam mooy pas-pas ca loolu nga xamante ni nga bëgg a taxqiq. Mu ni ñetteelu mbir bi mooy lan? Mooy lan? Mu ni al inqiyaad, ginnaaw bi nga ko xamee fas ko, nga daal ci wommatu, nga daal ci wommatu. Kon bu njëkk bi il faut nga daal di xam, il faut nga daal di xam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Mu ni xamal, fa'lam xamal, annahu naka man, naka moom Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam xamal, fa'lam, loolu amr la, ndigal, mooy na nga xam, xam ni Yàlla subhanahu wa taala annahu naka moom laa ilaha, laa ilaha, amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg illa Allah, lu dul moom, lu dul moom. Nga daal di jéggalu say bàkkaar. Kon yow mi bëgg jéggalu say bàkkaar sax, te ki nga koy jéggalu mooy Yàlla subhanahu wa taala kese. Tey boo xamul Yàlla subhanahu wa taala da ngay tàbbi maanaam ca leneen. Moom la benn mbokk doon wax, mu ni nit ñi boo leen ne dem leen jaamu ji Yàlla te xamuloo leen jaamu Yàlla, dañuy dem bokkaale ji, parce que dañuy dem defi mbir moo xamante ni dañ koo jàppee jaamu Yàlla te loolu du jaamu Yàlla. Da nga nit ki demal jaamu ji Yàlla, demal nga ñaani ji, au lieu que mu dem ñaani Yàlla, mu dem sëgg ci ay bàmmeel di ko ñaan. Kon moom lan moo tax? Parce que dafa xamul. Mais bu fekkoonte ni da nga koo jàngal naka la ñuy ñaanee, moom buy ñaan day dem direct daal di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Kon nit ki il faut nga xam. Moo tax Yàlla mu ni fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, mooy xamal ni amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu nga di jariñ, ñàkk koo jaamu di indi lor, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nga daal di jéggalu say bàkkaar. Kon al amr al awwal mooy al ilm, mooy xam-xam, pour nga taxqiq la ilaha illa Allah, pour nga taxqiq la kalimatu tawxid, il faut nga daal di xam, moom mooy li jiitu. Ñaareel bi moom mooy nga daal di fas, nga daal di fas. Parce que tey bu fekkente ni da ngaa xam te fasoo maanaam mbir mi, jariñul maanaam lenn, jariñul lenn. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy woo maanaam kuffaar yi, ba muy woo maanaam kuffaar yi pour ñu daal di taxqiq lii di maanaam laa ilaha illa Allah, dëggal ko, gëm ko ba pare maanaam di ko jëfe, wommatu ci, ñoom dañoo lànk, dañoo lànk, dañoo lànk. Yamuñu ci ñu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Ajaala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, ay la shay'un ajib. Ñoom ñu ni ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo fekk suñu yàlla yi nga xamante ni lañ yor mu bari trop, am ay yàllay koko, ay yàlla yoo xamante ni ay garab la, ay yàlla yoo xamante ni ay nit la yoo xamante ni yu ñuy samp di leen jaamu. Yonente bi fekk leen fa bëgg a dàq yàlla yépp, saxal benn yàlla muy yàlla subhanahu wa taala. Parce que lii la leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon woo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lii la leen doon woo, te loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy tawxid. Parce que tawxid comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, ñu ni amul benn aaya boo xamante ni dafay wax ci tawxid lu dul dafa ëmb lan? Maana laa ilaha illa allah. Te moom mooy lan? An nafi wal isbaat. Amul aaya buy wax ci tawxid lu dul dafa ëmb lii, mooy dàq ak saxal, mooy an nafyu wal isbaat. Lan lay dàq? Mooy jamia ma yubadu min dunillah, mbooleem loo xamante ni des koy jaam te du yàlla. Kon lii mooy maana laa ilaha illa allah, mooy dàq mbooleem loo xamante ni des koy jaam te du yàlla. Ginnaaw ba nga dàqee ba pare nag, nga daal di saxal ak njaamu loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala kese lañ koy defal, njaamu loo xamante ni yàlla rek lañ koy defal. Te nee naa leen léegi amul benn aaya buy wax ci tawxiid lu dul dafa ëmb maanaa bii nii, mooy dàq ak saxal, dàq ak saxal. Wa ma umiru illa li yacbudu allaha muxlisina lahu ddin. Wa ma umiru, lan la ëmb loolu? Nafi, dàq, maanaam dugal digaluma leen illa li yacbudu llah, lu dul ngeen jaamu yàlla. Loolu lan moo ñëw? Mooy isbaat. Kon dafa njëkk a dàq mbooleem loo xamante ni des koy jaamu te du yàlla, mu daa di saxal jaamu goo xamante ni yàlla kese lañ koy defal. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu taaxut. Yàlla dafa yónni ci bépp xeet boo xamante ni mas na fi jaar ab ndaw. Ndaw ba lan la doon digal ay nitam? Ubudu llaha, jaamu leen yàlla, wajtanibu taaxut, ngeen moytu bokkaale. Ubudu llaha, loolu lan la ëmb? Lan la ëmb? Isbaat, mooy saxal jaamu boo xamante ni yàlla kese lañ koy def. Mu dàq lan? Jamia ma yubadu min dunillah. Te moom mooy lan? Lan la feeñ ci aaya bi? Wajtanibu taaxut. Kon ci gàttal, amul aaya buy wax ci tawxid lu dul dafa ëmb lii di maana laa ilaha illa allah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag ci lii la doon woo yéefar yi pour ñu daal di jaamu yàlla moom kese, daal di dàq nag mbooleem loo xamante ni des koy jaamu te du yàlla. Yéefar yi ni ko nag, ndax da ngaa bëgg a jël suñu yàlla yi yépp daal di koy dàq fële, daal di saxal lan? Ilahan waxida, benn yàlla kese, muy sa yàlla bii di buur bi subhanahu wa taala. Ñoom ñu ne ko inna hada la shay'un ujab, ay inna hada la shay'un ajib. Lii maanaam mbir la maanaam bu yéeme, mbir la maanaam bu yéeme. Parce que ñoom lan moo tax ñoom bëgguñu woon saxalal yàlla maanaam benn yàlla kese muy buur bi subhanahu wa taala. Ñetteel bi nga xamante ni nag te daa bokk ci li tax nga mën a taxqiq tawxid mooy al inqiyaad. Al inqiyaad moo tax cheikh bi di wax mu ni fa ida alimta wa i'taqadta, mu ni bu fekkente ni da ngaa xam ba pare, bi nga xamee ba pare nga daal di fas, waaye pare woo pour daal di inqiyaad, daal di wommatu, mu ni bu boobaa lam tuxaqiq tawxid, mu ni boobaa yow dëggaloo li nga xamante ni maanaam mooy tawxid. Kon ñett yépp il faut mu ñëw, il faut nga xam ba pare nga daal di am pas-pas, ginnaaw bi nga amee pas-pas ca loola ba pare nga daal di pare pour daal di wommatul. Nga pare pour wommatu. Nan ngay pare pour wommatu? Mooy fas ni laa ilaha illa allah. Bañ koo nag waxee comme ni ko ñenn ñi di waxee. Tey bëri na ñoo xamante ni ñoo ngi naan laa ilaha illa allah, ñoo ngi koy wax, te fas nañ ni tamit yàlla kese moom moo mën.
Moom moo bind te moom mooy wërsëgalaate. Mais parewuñ pour wommatu ci, parewuñ pour wommatu ci. Bëri na ñu naan laa ilaha illa allah, di wax baat bi xam ko ba pare, xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo bind asamaanam ak suuf si te moom mooy wërsëgalaate, mais parewuñ pour yem ci Yàlla boobu noonu, parewuñ pour daal di koy wommatul, parewuñ pour daal di koy wommatul. Te nit ki nag bi nga ne laa ilaha illa allah, da nga war a pare pour daal di wommatu ci, yamul rek ci daal di koy wax. Moo tax Yàlla ba mu ne inna alladina qaalu rabbuna allah, lan la ci teg? Summa staqaamu. Inna alladina qaalu rabbuna allah, ñi nga xamante ni dañoo ni suñu borom de moom mooy Yàlla, ñoom bañ ne suñu borom moom mooy Yàlla ba pare gëm ni Yàlla mooy seen borom, lan lañ ci war a teg? Summa staqaamu, ñu daal di tegu nag maanaam ci njub. Kon tey bëri na ku la naan rabbuna allah, suñu borom mooy Yàlla, mais parewul pour daal di wammatul Yàlla subhanahu wa taala. Suñu borom moom mooy Yàlla ba pare fu ñu la fekk sa ndigg laa ngi fees dell ak ay pettaaw, sa ndigg laa ngi fees dell ci ak ay jiri-jiri. Kooku maanaam yow wax gi nga ni rabbuna allah gëmoo ko, wammatoo ci. Même bu fekkee yow da ngaa jàpp ni da ngaa wommatu, waaye wommatu giñ la wax mooy wommatu giñ la digal, muy lan? Fastaqim kama umirt. Da nga war a wommatu comme ni la ko Yàlla subhanahu wa taala digale, mais nekkul yow ni nga ko sentiré, déedéet. Kon mënoo ni bi ngay jàng nga ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gëm nga ni Yàlla la ñuy jaam, ci Yàlla la ñuy sukkandiku. Ku xool sa ndigg li ma ngi ca fekk maanaam ay béjjën, ku xool sa yaram yi ma ngi ca fekk maanaam ay téere. Kon yow inqiyaad boobu noonu maanaam defoo ko. Kon laa ilaha illa allah boo koy wax da nga ko war a wax comme ni nga xamante ni lañ la ko santee, comme ni nga xamante ni lañ la ko santee. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax, ba muy wax ca yéefar ya bañ leen di bugal, mu ni lan moo tax? Mu ni innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Parce que dañoo nekkoon ñoo xamante ni buñ leen masaana wax ni leen laa ilaha illa allahu, lan lañ ci teg ñoom? Ndax dañ koy gëm nangu ko pare pour daa ci wommatu, waaye duñ ko def. Waaye yastakbiruun, yastakbiruun. Même ñoom buñ ko waxee, même buñ ko waxee duñ ko wax comme ni nga xamante ni moom la ko jullit yu gëm Yàlla yi subhanahu wa taala, ahlu tawxid maanaam di waxee. Looloo tax kii di Ibnu Kathir di wax bi muy firi aaya bi, mu ni ay yastakbiruuna an yaquluunaha, ñoom dañuy rëy pour daal di koy wax kama yaquluha almuminuun. Ñoom dañuy rëy pour wax laa ilaha illa allah, wax ju jub ju sell, comme ni nga xamante ni la ko jullit ñi di waxee, même buñ ko waxee ñoom. Tey même jullit bi tey fii bëri na ñu naan laa ilaha illa allah, waaye seen wax jooju noonu fii la yem, seen làmmiñ yi ndagam egg na fa. Mbokk yi, ñaata yoon la ñuy gis, ñaata yoon la ñuy dégg, ñaata yoon la ñuy gis ay ndaje yoo xamante ni ay bâche yu ñu bâche fanaanee fa wax di fa tudd laa ilaha illa allah guddi gi maanaam ba fajar, waaye laa ilaha illa allah yoo xamante ni eggu leen fenn. Parce que mbokk jullit yi, laa ilaha illa allah mënta ànd ak ay tama maanaam yu tëgg, déedéet, gëmoo ko. Laa ilaha illa allah ay xalam maanaam di yëngatu mënta ànd. Laa ilaha illa allah ay tabala maanaam yu ñuy fëgg mënta ànd. Laa ilaha illa allah goo xamante ni ci danse yi nga koy déggee ñu ko fay wax, ci sabar yi maanaam lañ koy wax laa ilaha illa allah googu. Kon laa ilaha illa allah googu noonu eggul fenn ci ñi nga xamante ni ñoo koy wax, eggul fenn ci ñi nga xamante ni maanaam ñoo koy wax. Looloo tax Ibnu Kathir mu ni ñoom yastakbiruuna an yaquluha, ñoom dañuy rëy pour daal di koy wax comme ni nga xamante ni la ko julli di maanaam di waxee. Naka lañ ko julli di waxee? Way gëm yi naka lañ koy waxee? Ñoom dañ koy wax wax joo xamante ni dañoo xam li ñuy wax, dañ ci am al ilm. Ñaareel bi ba pare daal ci fas ni Yàlla subhanahu wa taala moom kese Mooy buur bi nga xamante ni lañ war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu, jaamu ko di ñu jëriñ, ñàkk koo jaamu di ñu indi lor. Ba pare it pare pour daal ci inqiyaad. Kon lii nii mooy li nga xamante ni ki def lii moom la laa ilaha illa allah, moom moo daal di dëggal tawxid. Waaye wuute ki nga xamante ni moom buñ ko masaan ni laa ilaha illa allah, lan la ñuy def? Yastakbiruun, duñ ci yam. Wa yaquluuna, ñoom dañ naan ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañ naan, ñoom dañ naan ndax ñun dañuy bàyyi maanaam suñu yàlla yi li shaa'irin majnun, ngir benn waykat boo xamante ni maanaam bu waye di waykat boo xamante ni bu dof. Kan lañ si daan jublu? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo leen daan digal ni leen qulu laa ilaha illa allah, wax leen laa ilaha illa allah, ubudu llaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaaleeg lenn. Jaamu, bàyyi leen mbooleem loo xamante ni da ngeen koy jaamu te du yàlla, ngeen jaamu yàlla kese. Ñu ni ko ndax dañuy bàyyi suñu yàlla yii ngir maanaam waykat bi, waykat maanaam bu def bii nii, ngir lan? Maanaam seen rëy. Kon mbokkum jullit bi, li nga xamante ni moom mooy taxqiqu tawxid, mu war ci bépp jullit mu daal di koy def ci mbooleem nag maanaam loo xamante ni ak jaamu yàlla la, mbooleem loo xamante ni jaamu yàlla la. Kon ni ko cheikh bi waxee, pour mu am mooy ci ñetti mbir yi maanaam ci lay am. Ayuha al ixwa, mbokki jullit, ñu xam ni mawdu bi nga xamante ni lañu fas yéene waxtaane muy taxqiqu tawxid fi siyaami ramadan min ahammi al mawduat, dafa bokk ci mawdu yi gën yi ëpp solo ci mawdu yi nga xamante ni la ñuy waxtaane. Thème yi gën a rëy, thème yi ëpp solo ci thème yi nga xamante ni des koy waxtaane, bii da cee bokk, maanaam bii maanaam da cee bokk. Incha allah laata ñu ciy dugg nag di ci xuus dëgg-dëgg, dinañ leeral lenn min fadaili tawxid, lenn ci ngëneelu maanaam tawxid. Laata ñuy dugg incha allah ci dëggal tawxid ci sa weeru koor wi, dinañ leeral as tuut lenn ci ngëneelu maanaam tawxid. Yow mbokkum jullit bi, ñu xam ni nañ bokk xam ni min abrazi fadaili tawxid, dafa bokk ci ngëneelu tawxid yi ci gën a rëy mooy annahu xaqullahi ala al abid. Tawxid dafa am ngëneel yu bare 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 yoo xamante ni mënuñu koo doon jeexal sax buñ ko fi doon wax, waaye da cee bokk mooy lan? Nga jàpp ni, nga fas ni anna tawxid huwa xaqullahi ala al ibad, mooy wéetal yàlla de àq la boo xamante ni yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, daa di koy gàll ci loosu jaam bi ni lii sama àq la, man maa ko moom, man maa ko moom, xaqullahi ala al ibad. Mu ñëw ci xadiisu Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, muy nettali di nettali mu ni kuntu radifa nabiya sallallahu alayhi wa sallam ala ximaarin fa qaala li ya Muaaz atadri ma xaqu llahi ala alibad wa ma xaqu alibadi ala allah. Mu ni damaa mës a ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam war mbaamam. Bi mu waree mbaamam daa di ci supporté Muaz, bi maanaa dafa yéeg ci kaw mbaamam, jël Muaz daa di koy tong maanaam ci ginnaaw, teg ko ci ginnaaw. Yonente bi daa di posé question kii di Muaz, mu ni ko yaa Muaz, yow Muaz, atadri ma xaqullahi ala al ibad, ndax xam nga aq bi nga xamante ni moom la yàlla moom te gàll ko ci loosu jaam yi, Ndax xam nga boobule àq? Ak it àq bi nga xamante ni moom la jaam yi moom te Yàlla subhanahu wa taala ameel leen ko, te Yàlla ameel leen ko, te Yàlla subhanahu wa taala ameel leen ko. Qult, Muaz ni yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu ni ko: Allahu wa rasuluhu a'lam. Yàlla ak yonente bi de ñoom ñoo ko xam. Qaala, mu daal di wax moom yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu daal di waxaat Muaz, mu ni ko: fa inna xaqa Allahi ala al ibad. Mu ni ko àq bi nga xamante ni la Yàlla moom te gàll ko ci loosu jaam yi pour ñu taxawel ko Yàlla subhanahu wa taala. Te àq boobu, mbokk yi, xaqu laazim la. Loolu la ñuy tuddee xaqu laazim, ay xaqu waajib. Àq la boo xamante ni wareef la, liñ naan par force, loolu na nga koy taxawee. Xaqu laazim la, loolu laazim la, ah, loolu force la, da nga koo war a taxaweel Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la ñuy tuddee xaqul laazim, xaqul waajib. Mooy da ngaa war a taxaweel Yàlla lii par force la. Mooy lan? Yonente bi ni ko booboy ban? Mu ni ko ay yaabuduhu, jaam yi nañu jaamu Yàlla, wala yushriku bihi shay'a, te buñ ko bokkaaleeg dara. Loolu aq la boo xamante ni force la, jaam yi war koo taxaweel buur bi subhanahu wa taala. Te képp ku ko bañ a taxaweel Yàlla, dina am maanaam lu la ciy fekk, dina am lu la ciy fekk yawmal qiyaam, te moom mooy lan? Ay duma. Mu ni kon lii mooy àq bi nga xamante ni la jaam yi ameel Yàlla, mooy an yaabuduhu, ñu jaamu Yàlla, wala yushriku bihi shay'a, te buñ ko bokkaaleeg lenn, te buñ ko bokkaaleeg lenn. Mbokk yi, wax ji ñu wax léegi, maanaa lan lañ fay fekk? Maanaa laa ilaha illa allah bi ñu doon wax léegi, mooy an nafi wal isbaat, mooy an yaabuduhu. Lan moo ñëw? Isbaat, mooy saxal jaamu Yàlla kese, wala yushriku bihi shay'an. Nafi maanaam ñëw na, mooy dàq mbooleem loo xamante ni des koy jaamu te du Yàlla. Kon loolay àq bi nga xamante ni Yàlla moo ko moom, Yàlla moo ko moom, te fonk ko nag bu baax a baax a baax, fonk ko bu baax, ba tax ba muy tudd àqam yooyu, muy fukki àqam yi, bii la njëkkee: waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, ba aaya bi jeex. Yàlla àqam bii la njëkkee, ndax fonk gi nga xamante ni la ko fonk, fonk gi nga xamante ni la ko fonk. Kon mooy jaam yi daal di jaamu Yàlla subhanahu wa taala te bañ koo bokkaaleeg maanaam lenn, ñu bañ koo maanaam bokkaaleeg lenn ci jaamu gi nga xamante ni lañ koy jaam. Ñaareel bi mooy lan? Mooy àq bi nga xamante ni lañu Yàlla amee ñun jaam yi. Parce que yonente bi dafa ni Muaaz: ndax xam nga àq bi Yàlla ameel, àq bi jaam yi ameel Yàlla, ak àq bi nga xamante ni Yàlla moo ko ameel jaam yi? Bi nga xamante ni jaam yi moo ko ameel Yàlla, wax na ko léegi, mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak lenn. Amaa nag àq bi nga xamante ni Yàlla moo ko ameel jaam yi, Yàlla moo ko ameel jaam yi, mooy lan? Mooy an laa yuadiba man laa yushrik bihi shay'a, mooy Yàlla bañ a mbugal koo xamante ni daaw ko bokkaaleeg lenn, daaw ko bokkaaleeg maanaam dara. Te mbokk yi, àq boobu noonu, àq bi ñu waxoon sànq, dañoo ni woon àq la boo xamante ni force la, jaam yi taxaweel ko Yàlla, xaqu laazim la, xaqu waajib. Mais amaa nag àq bii nii, comme ku mel ne Cheikh Aman al Jaami rahmatullahi alayhi dafa naan àq bi ban àq la? Xaq tafaddulin wa ihsaanin, ah, àq la boo xamante ni li tafaddulin wa ihsaanin wa rahmatin min Allah. Àq la boo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko terelee, baaxee ko maanaam jaamam yi. Yàlla moo ko baaxee jaamam yi ngir lan? Wéetal gi nga xamante ni maanaam lañ ko wéetal. Waaye bokkul ak bee nga xamante ni wareef la, mais bii Yàlla moo ko jël rek pour daal di koy lan? Baaxee maanaam ay jaamam. Moo tax xaq tafaddulin wa ihsaanin wa rahmatin, ak yërmaande goo xamante ni Yàlla moo ko yërëm jaamam yi nga xamante ni ñoo ko doon lan wéetal. Wa rahmatin min Allah. Kon mooy ban? Mooy an laa yuadiba, Yàlla bañ a mbugal, Yàlla bañ a duma, bañ a mbugal kan? Man koo xamante ni laa yushrik bihi shay'an, koo xamante ni daaw ko bokkaaleeg lenn, daaw ko bokkaaleeg lenn nag. Lépp luy bokkaale da nga koy moytu, lépp loo xamante ni muy bokkaale maanaam da nga koy moytu. Kon yow mbokkum jullit bi, xamal ni bii nii mooy àq bi nga xamante ni mooy àq yi Yàlla gën a fonk, bii ci la, fii xaqullahi ala al ibad, àq bi Yàlla ameel wala àq bi nga xamante ni moom la jaam yi ameel buur bi subhanahu wa taala. Te mbokk yi, nañ xam ne bu ñu jaxase àq yi nga xamante ni moom la ñu ameel Yàlla ak yi ñu ameel nit ñi, àq yi ñu ameel Yàlla ak yi ñu ameel nit ñi, maanaam buñ ko jaxase. Yàlla dafa am àq boo xamante ni bokk ko kenn, bokk ko kenn. Moo tax Ibnul Qayyim ba muy wax dafa ni lillahi xaqun laa yakunu li gayrihi wa li abdihi xaqun huma xaqaani laa tajalu lxaqayni xaqan waxidan min gayri tamyizin wala furqaani. Mu ni Yàlla dafa am àq boo xamante ni laa yakunu li gayrihi, Yàlla dafa am ak àqam boo xamante ni àqam boobu kudul Yàlla amu ko, kudul Yàlla maanaam amu ko. Jaam bi it am na àq boppam, am na àq boo xamante ni bu moomal boppam. Sa waajur wi la jur am na àq boo xamante ni boo ko amee. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ba muy tudd àq yi, ba mu ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, da ciy tuddaale wa bil walidayni ihsana, mooy say waajur da nga leen ameel àq. Bokk na ci xuquq yooyu nga rafetal maanaam jëmale maanaam ci ñoom, nga rafetal maanaam jëmale ci ñoom, waaye nag nga yem ci àq bi nga xamante ni nga leen war a taxawee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na àq boo xamante ni buñ ko war a taxawee, waaye bul jaxase ñaari àq yi, àq Yàlla ak àq yonente bi sax bu ko jaxase. Lillahi xaqun laa yakunu li gayrihi wa li abdihi xaqun huma xaqaani laa tajalu xaqayni xaqan waxidan. Bul jël ñaari àq yooyu daal di koy def benn àq. Ku ci nekk am na àqam, na nga jox ku ci nekk maanaam sa àq. Mbokk yi, mu bokk ba léegi min fadaili tawxid an altawxid hiya algaaya annabila allati min ajaliha xalaqa allahu aljinna wal ins. Mbokk yi, daa bokk ba léegi ci ngëneelu tawxid, mooy tawxid de wéetal Yàlla. Lii di ngëneelu wéetal Yàlla, wéetal Yàlla de mooy jubluwaay bu rëy, jubluwaay bi nga xamante ni bu am solo bi, bi nga xamante ni moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind nit ak jinne. Li tax Yàlla subhanahu wa taala bind nit ak jinne tawxid la. Kon ndax tawxid amul fadl, ndax amul ngëneel? Aha kay. Mbokk yi, li tax Yàlla indi ñu fi ñun ak jinne yi, loolu la shakka ni maanaam am na ngëneel yu rëy rëy. Te loolu moom mooy lan? Mooy tawxid, wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla moo tax Yàlla indi sàkk nit ñi ak jinne yi, indi leen fii ci kaw suufam si, indi leen ci kaw suufam si, mooy pour ñu daal di wéetal buur bi subhanahu wa taala. Kon loolu day dàqonteeg wax yi ñuy faral di dégg léeg-léeg. Léeg-léeg nga dégg ku ni la boo laajee lan moo tax Yàlla bind nit, ñu ni la Yàlla dafa bind nit ngir bi jaahi Muhammad, ngir jëmmi Muhammad. Yàlla daf ñoo bind ngir jëmmi Muhammad. Xanaa Muhammad du nit sallallahu alayhi wa sallam? Nit la wala du nit? Ah kay nit la. Innama ana basharun mithlukum, man mbindeef laa comme yéen. Xaj ak seen bi nekk sama diggante yéen lan la? Yuuxa ilayya, dañ may wax yu te kenn wax yu leen. Annama ilahukum ilahun wahid, seen Yàlla benn Yàlla kese la. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi Falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon man mbindeef laa comme yéen, li la yonente bi waxoon. Tey boo nee Yàlla dafa bind nit ñi ngir jëmmi Muhammad, te Muhammad nit la, kon dañuy laaj question: Muhammad lan moo tax ñu bind ko? Te question boobu yàgg nañ koo laaj te mësuñoo dégg maanaam réponse. Yàlla dafa ñoo bind ngir jëmmi Muhammad, dañuy laajaat ka ko wax: kon Muhammad lan moo tax Yàlla bind ko? Du ko mës a tontu. Kon mbokkum jullit bi, nañ xam lan moo tax Yàlla bind ñu. La tax Yàlla bind ñu, Yàlla moo ñu ko wax moom ci boppam. Léegi ndax da ngay jël li la Yàlla wax sànni ko fële, bëgg a jël nag li nga xamante ni moom la benn waay, benn Sàmba wala benn Demba wax la? Déedéet, ñun Yàlla la muy wax, lam ñu wax loolu la ñuy jël. Te moom moo ñu wax lan moo tax mu sàkk nit ak jinne. Moom lay wax ci sourate Zariyat, mu ni: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Mu ni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yàlla nee ne lii moo tax ma bind nit ak jinne, waaye bindu ma nit ak jinne ngir jëmmi Muhammad. Déedéet, na leer, bindu ma nit ak jinne ngir jëmmi Muhammad. Ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax Yàlla bind ñu, moom moo tax mu bind ko moom it, mooy lan? Pour mu jaamu Yàlla kese te bañ koo bokkaaleeg lenn. Li tax Yàlla indi ñu fii ci kaw suuf muy jaamu Yàlla, looloo tax Yàlla indi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy lan? Mooy jaamu Yàlla te wéetal ko ci jaamu googu noonu. Bal Yàlla subhanahu wa taala nim ñu tëkkoo ci bu ñu bokkaaleeg moom, noonu la ko waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla da koon: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Boo bokkaale, say jëf yi di màbb, sa jëf yi dina màbb, waaye doo bokk, doo yem ci jëf yu màbb, waaye di nga bokk ci ñi perte. Yàlla dafa ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam: booy bokkaale, say jëf di màbb, ba pare nga bokk ci ñi perte. Yàlla xamal ko sax yonente yi nga xamante ne ñoo weesu woon, mu ni bu ñu bokkaale woon, la xabita anhum ma kaanu yaamalu. Yonente yi nga xamante ni ñoo fi mas a jaar jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ni ko bu ñu bokkaale woon rek, jëf yi ñu doon jëf yépp dinaa ko màbb. Kon na leer ni ñun ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yonente yi fi mas a jaar ñépp, li tax Yàlla wàccee leen ci kaw suuf ak jinne yi, benn jubluwaay kese la, mooy ñu daal di jaamu Yàlla. Illa li yaabuduun, lu dul ñu daal di koy jaamu, ay illa li yuwaxiduun, lu dul ñu daal di koy wéetal. Parce que jaamu Yàlla, buñ ko waxee moom mooy lan? Mooy jaamu ko te wéetal ko ci jaamu buñ koy jaamu. Parce que al ibadatu la takunu ibadatan illa maa es tawxid. Al ibadatu la tusamma ibadatan, ibada kenn du ko tuddee ibada, kenn mënu koo tuddee jaamu Yàlla illa maa tawxid, lu dul maanaam daa fekk tawxid daa cay am. Kon wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun, Yàlla nee ne binduma, sàkkuma nit ñi ak jinne yi lu dul ci benn jubluwaay kese. Te jubluwaay boobu moom mooy lan? Mooy ñu daal di may jaamu, ñu daal di may jaamu, waaye jaamu goo xamante ni maanaam dañ ma ci wéetal man Yàlla subhanahu maanaam wa taala, man Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Kathir ba léegi bi muy firi aaya bi ci tafsiram mu ni: qaala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas illa li yacbuduun, ay illa li yuqirru bi ibadati tawan aw karhan, wa hada ixtiyar Ibn Jarir. Ibn Kathir bi muy firi aaya bi wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbuduun, mu daal di indi waxi kii nga xamante ni kenn la ci kibaaru taabiin, muy Ali Ibnu Abi Talha. Mu ni an Ibn Abbas, donte le foofu noonu yenn ci borom xam-xam yi dañ naan Ali Ibnu Abi Talha maanaam déggul maanaam ci Ibnu Abbas, déggul maanaam ci Ibnu Abbas, mais dafa riwaaya maanaam ci tafsir Ibnu Abbas am Mujahid, jëlee maanaam ci Mujahid. Mujahid nekkoon kenn maanaam ci taabiin. Kenn ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax, waaye mu ni ay Illa li ya'budun, binduma nit ak jinne lu duñu jaamu ma, ay illa li yuqirru, lu duñu daa di saxal bi ibadati, ci jaamu gi nga xamante ni lañ may jaamu. Moo xam nag daf leen di neex wala daf leen di naqari, dañ ko war a def. Mooy li ñu waxoon sànq, ibada xaq la boo xamante ne xaqu laazim la, xaqu waajib la, mooy jaamu Yàlla te wéetal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu. Moo tax mu ni tawan aw karhan, da lay neex mu lay naqari, da ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala te wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ne nga koy jaamu. Mbokk yi, lii moo tax Yàlla subhanahu wa taala sàkk nit ñi, sàkk it maanaam jinne yi, pour ñu daal di jaamu Yàlla te wéetal ko maanaam ci jaamu googu. Mbokk yi, ba léegi min fadailihi, dafa bokk ci ngëneelu tawxid ba léegi, mooy tawxid de, Yàlla subhanahu wa taala yónni gi mu yónni yonente yi ngir lii kese la, mooy ñu daal di koy jaamu te wéetal ko ci jaamu googu nga xamante ni lañ koy jaamu, te wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni lañ koy jaamu. Kon Yàlla yónni defar gi mu defar asamaan ak suufam si, wàccee nit ñi. Bi mu wàccee nit ñi ba pare yónni ci ñoom ay yonent. Lan moo tax mu yónni ci ñoom ay yonent? Pour ñu daal di lan taxqiq li nga xamante ni moom mooy tawxiid. Pour yonent yooyu daal di ñëw jàngal xeet yi ni leen jaamu leen Yàlla te bàyyi xërëm yi ngeen di jaamu. Jaamu leen Yàlla te bàyyi xërëm yi ngeen di jaamu. Looloo tax Yàlla yónni anbiya yi, rusul, ku ci ne lii la doon woote. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax mu ni wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Xeet wu nekk yi fi mas a jaar yónni naa fa ndaw. Amul xeet bu mas a jaar ci kaw suuf lu dul yónni naa ci ñoom ab yonent, lu dul yónni naa ci ñoom ab ndaw. Ndaw ba bu masaana ñëw lan lay wax xeetam? Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi xërëm. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi bokkaale. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi xarfa fuufa yi ngeen nekke. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi xamb yi. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi dem ci ñi nga xamante ne ay xërëmkat lañ. Ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuuta, ngeen tekki ndomba yi nekk ci loxo yi ndigg yi. Mbokk, wallahi tawxid lu rëy la ci Yàlla subhanahu wa taala, loo xamante ni Yàlla da ko jël mu tuddee ko def ko muy aqam moom boppam, aq bi nga xamante ni moom Yàlla moo ko moom. Yemu ci lii moo tax Yàlla bind asamaanam si ak suufam si, asamaan si ak suufam si. Yàlla nee na maa xalaqnaahuma illa bil xaq, binduma leen lu dul ci dëgg. Te moom mooy lan? Ñu daal fii ñëw daal fii lan taxqiq li nga xamante ni moom mooy tawxiid. Asamaan ak suuf li tax Yàlla bind ko nekkul pour caaxaan, nekkul pour caaxaan, waaye Yàlla nee na illa bil xaq, lu dul ci dëgg. Ñu daal di ñëw fii wàcc kaw suuf daal fi dëggal li nga xamante ne moom mooy lan, mooy laa ilaha illa allah. Mbokk lii du caaxaan. Ci loolu moo tax tawxiid googu moo tax Yàlla subhanahu wa taala wàccee maanaam yonanteem yi, wàccee yonanteem yi. Mbokki loolu maanaam nekkul caaxaan. Moo tax yonante bu mas a jaar li la daan jàngal xeetam, ubudullah, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, ngeen bàyyi, ngeen moytandiku, ngeen sori li nga xamante ni mooy xërëm, ngeen sori maanaam li nga xamante ni mooy xërëm. Mbokk yi, xërëm mooy lan? Ndax dañoo jàpp ni xërëm mooy estati nataal bi nga xamante ni lañ yett rek di ko jaamu? Déedéet. Ndax dañoo jàpp ni xërëm mooy benn monument bu ñu teg nit ñi ñëw di ko jaamu? Loolu kese nekkul xërëm. Loolu Xërëm mbokk yi moom mooy lan? Xërëm comme ni ko kenn ci borom xam-xamu islam yi firé, mu ni ak taaxuut, mu ni taaxuut moom mooy lan? Mooy kullu ma tajaawaza bihi al abdu xaddahu min maabudin aw matbuin aw muta. Nee na xërëm mooy lan? Mooy ma tajaawaza bihi al abdu xaddahu, mooy loo xamante ni jaam bi fa mu waroon a yem ca moom yemu ca, waaye da koo weesu rek. Loolu xërëm la. Mbokk yi, garab gii nga xamante ne laa saxal garab, lan moo tax may saxal sama garab gi? Ngir mën cee jëlee ay meññeef daat ciy lekk. Looloo jubluwaayu ma saxal sama garab. Imma ma jëlee ci ay meññeef lekk ko, wala may keru ci ker gi, wala mu daal di rafetal maanaam kër gi ma ci noyyi lu neex. Waaye bis bu ma demee ba nga xamante ni jël naa garab googu noonu di ko jaamu, fa ma waroon a yem ca moom weesu naa ko. Kon garab frontière am mooy yi ma wax fi ñu war a yem ci moom. Waaye bis boo ko weesoo mooy da ngaa mujj jël garab gi nag di wër garab gi di ko tawaaf. Bu boobaa def nga ko xërëm, ëllëgee ko sax ngay lekk maanaam, mais def nga ko xërëm. Am na ñoo xamante nii am na yenn garab sañu ñoo dagg lekk ci. Demal ci yenn dëkk yoo xamante ni al ishaara takfi lil aqil, junj doy na borom xel. Am na dëkk yoo xamante ni da ngay dem fekk fa ab guy goo xamante ni buy yi fa nekk, buy yi nga yi ñuy defaree ay kerem, sañu ñoo dagg ci buy bi lekk. Lan lañ doyee garab gi léegi? Mooy jël di wër garab gi ak di raay garab gi, di raay seen kanam, wala di dagg maanaam ci xànc yi. Subhanallah, di dagg maanaam ci xànc yi, ñii di takk, ñii di xooj ci ndox maanaam di naan. Lii taxul woon garab gi ñëw, déedéet, lii taxul woon garab gi ñëw. Ngir lan? Sëriñ diw dafa mës a ñëw julli maanaam ci taatu garab gi. Sëriñ diw dafa doon tukki sonn ñëw noppalu ci keroog garab gi. Yow kay boo amoon xel saa boo sonnee da ngay ñëw noppalu ci ker gi, waaye doo ko def. Yow lan ngay def? Mooy ñëw di raay garab gi. Wallahi am na garab yoo xamante ni tey boo fa demee dafa mel ne lu ñu verni, dafa mel ne menuisier bi moom moo ñëw papier ko, diw ko maanaam verni ko rita, ngir lan? Raay gi nga xamante ne lañ koy raay. Mbokk yi, lii taxuloon garab gi wàcc, déedéet, wallahi. Parce que Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee asamaanam ak suufam si, anzala min as-samaa'i maa'an, Yàlla dafa wàccee ndox mu jóge ci kaw asamaan dugg ci suuf si, fekk jiwoon nga garab, fa axraja bihi min athamaratin, Yàlla génnee ci ay meññeef ca garab googu noonu, wala ci sababu maanaam ndox moomu noonu. Waaye Yàlla dafa ni samaraat yooyu rizqan lakum, xéewal la pour yéen, ngeen koy xéewaloo. Waaye nag lu mu la waxoon, fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun. Yàlla ba mu la indilee lii ba pare wërsëgal la garab gii ak gàncax yi ak lu mu mën a doon, pour lan? Yàlla mu ni rizqan lakum, xéewal la pour yéen. Moom Yàlla soxlawul rizqan lakum, xéewal la boo leen di xéewaloo. Lenn kese laa soxla ci yéen, fala taj'alu lillahi andaadan, bu leen wutal Yàlla ndend, bu leen ñëw ci garab gi di ko jaamu, bu leen ñëw ci garab gi di ci barkeelu, déedéet, bu leen ko def. Kon mbokk yi, taaxuut comme ni ko Ibnul Qayyim waxee mooy kullu ma tajaawaza bihi al abdu xaddahu, mooy lépp loo xamante ni jaam bi fa mu waroon a yem ca moom da koo weesule. Nit comme yow, nit comme yow da nga ko war a jàppee nit ne yow. Bu fekkente ni koo war a ixtiraam wekk ko, nga jox ko àq bi nga ko war a jox. Bu dee sa waajur nga jox ko àq bi nga ko war a jox, sa mudarris, sa ustaaz nga jox ko àq bi nga ko war a jox, keneen ak keneen nga jox ko àq bi nga ko war a jox. Waaye saa boo demee ba nit koo ko noonu, même bu doon sa waajur, même bu doon sa waajur laa wax, saa boo demee ba la nga waroon defal Yàlla nga koy defal, def nga ko taaxuut moom sa waajur googu. Waxuma la ak nag keneen ku du sa waajur, sa waajur bi la jur. Saa boo demoon ba moom ci boppam li nga war a defal Yàlla, li nga ko war a defal mooy lan? Mooy jaamu Yàlla. Yàlla digal la ngay def, mu tere la ngay bàyyi, di ko sellalal ci lim lay sant. Saa boo demee ba bàyyi loola, mooy kooku sa boppam sax def nga ko taaxut. Kon xërëm buñ ko waxee mooy nit ay noppam, nit ak i noppam dina nekk xërëm.
Bu leen jàpp ni taaxut mooy estati bi ñu def yi, mooy nit ki noppam dina nekk maanaam xërëm. Nit dina toog fekk xërëm la. Aka bëri ay tawaaxit suñ dëkk bi. Da ngay gis nit ku toog ni zëmm, sol ab daraawam, dóor kaalaam, teg mbaxaneem, nit ñi ñëw di raama fu ne, fekk moom ci boppam taaxut la, taaxut la. Moo raw, moom moo raw monument bi laay wàdd def fële ne, moom moo ko raw. Kon tawaaxiit yi dañoo bari, tawaaxiit yi maanaam dañoo bari, tawaaxiit yi dañoo bari. Koo xamante ni santu la maanaam pour nga jaamu Yàlla, waaye aks bi lay def, mooy Yàlla da lay digal, moom mu lay tere da Yàlla digle, wala Yàlla tere la mu ni la defal. Mbokk yi, kooku taaxut la. Kon daal taaxut buñ ko waxee mooy nit ki wala mbir mi, lépp loo xamante ni fa nga waroon a yam ca moom weesu nga ko. Kooko comme niñ ko waxee woon sànq rek ci bëy, kooko maanaam pour lekk la, mais bis bu ñu demee ba jël kooko def ko Yàlla, comme ni mu amee woon ca kufaar ya bu njëkk, dañ daan jël am yàllay kooko, Yàlla joo xamante ne boo xiifee daa ciy dagg lekk, kooku taaxut la, kooku taaxut la. Kon taaxut daal comme niñ ko waxee mooy ma tajaawaza bihi al abdu xaddahu. Kon mbokki jullit, ba léegi dafa bokk ci comme niñ ko waxee woon sànq, mooy ngëneelu maanaam tawxid, mooy téere yii alquran bi ak mbooleem téere yi nga xamante ni moom moo fi jiitu, Yàlla subhanahu wa taala da ko wàccee ngir lan? Ngir pour ñu daal di ñëw dëggal tawxid. Alquran bi ak téere yi fi mas a jaar yépp pour ñëw daal di taxqiq li nga xamante ni moom mooy tawxid, pour dëggal li nga xamante ni moom mooy tawxid. Kitaabun uxkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin xabir. Lan la ci teg? Alla taabudu illa Allah, pour ñu bañ a jaamu lu dul Yàlla. Kon Yàlla subhanahu wa taala lii nii moom moo tax mu wàccee téeréem yi nii, pour ñu daal di dëggal maanaam tawxid. Mbokk yi, ba léegi mu bokk ci ngëneelu maanaam tawxid, mu bokk ci ngëneelu tawxid annahu miftaaxu daawati rusul, kama dakarahu cheikh lislam Ibnu Taymiya fi madarij salikin. Mu ni anna tawxida, tawxid de miftaaxu daawati rusul. Nee na tawxid moom mooy caabi ji nga xamante ni moom la yonente yi daan tijjee maanaam seen woote. Yonente yi li ñu daan tijjee seen woote, caabi ji ñu yoroon nga xamante ni moom la ñuy njëkkee seen njëlbeenu woote, ci tawxid lay nekk. Seen njëlbeenu woote, laata ñuy woote ci lenn, ci tawxid, wéetal Yàlla la ñuy njëkk woote. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla yónnee mu ñëw Makka, nekk na Makka 10 at, 10 ans yoo xamante ni woowul nit ñi lu dul ci tawxid, amul beneen jaamu Yàlla boo xamante ni bu mu doon woote. 10 at yoo xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam woowul nit ñi lu dul maanaam ci lii, jaamu leen Yàlla, bàyyi xërëm. 10 at bi mu amee 10 at, Yàlla subhanahu wa taala daa di koy rañaan mu jëm ci kaw asamaan. Ba mu demee Yàlla jox ko fa julli, mu daal di wàccaat julli maanaam 3 ans, booleeg nag di woote maanaam ci tawxiid. Yàlla daal di koy digal mu daal di gàddaay dem Médine. Kon foofu lañ fa bëgg a wax mooy 10 at yi mu nekk Makka yépp ci lii kes la doon woote, mooy lan? Ci tawxiid, wéetal Yàlla. Mais xoola tey thème yi nit ñi gën a bañ, thème yi gën a déranger nit ñi, mooy bu ñu toogee ci conférence ni tey suñu thème ci tawxiid la, nga gis gars yi commencé di ñaawale kanam, parce que xam nañ ne tey dinañ fudd seen digg. Saa boo toogee yow miy def conférence mooy tey thème bi ci tawxiid la rek, nga gis gars yi buhaabakat yi, yëngalkatu petaaw yi commencé di ñaawali kanam, parce que xam nañ ne tey moom maanaam du neex ci ñoom. Yow mbokkum jullit, lu tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam 10 at, mbokki 10 at nekkul lu ndaw, 10 at yoo xamante ni wootewul lu dul ci tawxiid, wootewul ci lenn lu dul ci tawxiid, ndax loolu tuuti na? Abadan. Loo xamante ni Yàlla da ko jël mu nekk àqam moom, ndax tuuti na? Abadan. Loo xamante ni Yàlla looloo tax mu wàcce alquran bi ak mbooleem téere yi fi mas a jaar, ndax tuuti na? Déedéet.
Mbokk yi, loo xamante ni Yàlla moo tax mu bind ñu ñun ak jinne yi nekk lu tuuti. Waaye mbokk yi, loo xamante ni Yàlla looloo tax mu wàccee fi yonenteem yii, mbokk yi, loolu nekk lu tuuti, loolu nekk lu tuuti. Kon nañ bàyyi xel maanaam lii nga xamante ni maanaam moom mooy tawxiid. Moo tax yonente yi ku masaan di woote ci tawxiid googu maanaam ci lay njëkkee. Bi dalil, tegtal bi mooy lan? Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba ca moom bu masaan di yónnee ci lii la daan digle. Moo tax ba mu yónnee ndawam loolu di Muaaz, yónnee ko ca Yemen, da koo ni innaka ta'ti qawman min ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa allah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa daan jël ay ñenn ci saxaabaan di leen yónni ci dëkk yi ñu fay woote ji, di defi daawa. Waaye ba muy yónni Muaaz ca Yemen, da koo ni yaa ngi dem ci ñoo xamante ni min ahlil kitab. Mu ni ko nag falyakun aw li takun, na nekk awwala ma tad'uuhum ilayhi, njëlbeenu li nga leen di njëkk a woo, bi maanaam li nga leen di njëkk a woo, li nga leen di njëkk a woo yow Muaaz, li ngay njëkk a woo ñooña ma la yónni, na nekk lii shahadatu an la ilaha illa allah. Nañu seede nii amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di leen jariñ, ñàkk koo jaamu di leen indi lor, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Na nga leen njëkk a woo maanaam ci lii. Wa fi riwayatin, mu ñëw ci beneen riwaaya, beneen version, li nga leen di njëkk a woo moom mooy lan? Ila an yuwaxidu llaha, mooy ba ñuy wéetal Yàlla. Na nga nekk di leen woo, di leen waar, di leen waar, ila an yuwaxidu llah, ba ñuy wéetal Yàlla. Gaaya bi moom mooy lan? Ba ñuy wéetal Yàlla, fekk commencé guñ wóotal Yàlla, wéetal Yàlla, bu leen woo ci leneen. Kon xoola tawxid. Lu tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónni Muaaz ni ko nag li ngeen leen di njëkk a woo mooy nañu taxqiq tawxid. Fekk taxqiqum tawxid, bu leen woo ci leneen. Ila an yuwaxidu llaha, ba bañuy lan? Ba bañuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa in hum ataauka li dalika, saa buñ la wuyusee nag ci lii, saa buñ la toppee maanaam ci lii nii, mooy lan? Mooy taxqiqu tawxid. Def comme lii Usaymin, Cheikh Usaymin waxoon sànq, xam ko, fas ko, ba pare daa ci inqiyaad. Saa bu ñu dëggalee lii di tawxid nag ba pare nag, fa a'limhum, na nga leen xamal anna Allaha iftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Saa bu ñu demee ba daal lay wuy si maanaam ci lii, mooy ci daal di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa nag na nga leen xamal ni Yàlla subhanahu wa taala farataal na ci ñoom lii nga xamante ni moom mooy julli juróom yi, comme ni ko Yàlla fa mu jaarale woon a yonent bi alayhi salaatu wasalaam, 10 at yoo xamante ni ci tawxid rek la doon woote. Ba 10 at yi mat, Yàlla rañaan ko ci kaw asamaan jox ko fa julli. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu ñi ciy bàyyi xel, yenn saa yi nit ki day wax du bàyyi xel, buñ jàpp ni ci 10 at yooyu rek la woote tawxid, yeneen ci des muy woote leneen. Déedéet, yonente bi lépp am ci tawxid la woote, dundam gépp ci tawxid la woote. Xanaa kay dañ naan 10 at yi da koo jagleel tawxid kese, waaye bañ ko rañaanee ca ko asamaan jox ko fa julli, dafa wàcci di julli, waaye di woote ci tawxid, bal di woote ci tawxid di julli. Azaka ñëw muy woote ci azaka di woote ci tawxid. Koor ñëw muy woor waaye di ci boole tawxid. Aj gi ñëw naka noonu. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawaam wooteem mësta maanaam tawxid maanaam mësu see génn, tawxid maanaam mësul génn maanaam ci wooteem. Kon mu ni ko nag saa buñ la wuysee maanaam ci taxqiq tawxid, na nga leen xamal ni Yàlla subhanahu wa taala dafa farataal ci ñoom maanaam li nga xamante ni maanaam moom mooy julli juróom. Kon Ayuha almuslimuna ibadallah, mbokk yi, nañ xam ni jaamu Yàlla amul benn boo xamante ni tawxiid da cee mën a ñàkk. Déedéet, ibaada amul benn ibaada boo xamante ni bu fekkente ni xam nañ luy ibaada, parce que ibaada lii di jaamu Yàlla mooy la ibaada, comme ni ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata taarifee, définition bi mu ci indi, mu ne al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min al aqwali wal af'ali al zahirati wal batina. Lii ni mooy ibaada, mooy lépp loo xamante ni Yàlla da koo bëgg te gërëm ko. Mbokk yi, lan la Yàlla gën a bëgg? Yàlla lu mu gën a bëgg, ya Abdallah? Jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla kese? Mais jaamu Yàlla gi ndax danga koy jaamu rek noonu te daal di koy lan wéetal ko, kennal ko ci jaamu googu noonu. Mooy comme li ñu waxoon sànq, Yàlla li mu gën a bëgg mooy jaamu Yàlla te wéetal ko ci jaamu Yàlla ji. Bi maanaam li mu gën a bëgg daal moom mooy lan? Al ixlaas, sellal. Ixlaas muy sellal. Wa xaqiqatu l ixlaasi tawxidul muraadi fala yuzahimuhu muraadu thani. Noonu la ko Ibnu Qayyim di waxee. Mu ne xaqiqatul ixlaas yi, dëgg-dëgg ixlaas mooy lan? Mooy tawxidul muraadi. Al muraad buñ ko waxee mooy Allah, ki ngay namm ci jaamu gi ngay jaamu, huwa al muraad. Mu ne xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraadi fala yuzahimuhu tawxid wala muraadu thani. Dëgg-dëgg ixlaas mooy lan? Nga wéetal Yàlla. Mu ne nag bul jëlaat beneen muraad, keneen koy namm bëgg koo booleeg maanaam boobu. Xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraadi fala yuzahimuhu muraadu thani. Kon Yàlla li mu gën a bëgg moom mooy lan? Moom mooy at tawxid. Kon ibada buñ ko waxee mooy ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Lépp lu Yàlla bëgg maanaam te gërëm ko dafay dugg maanaam ci ibada. Te Yàlla lépp lu mu bëgg te gërëm ko digal na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo xam wax yi la, moo xam jëf yi. Te Yàlla jaamu Yàlla yooyu yépp ba ca jiitu moom mooy tawxid. La ca jiitu maanaam moom mooy tawxid. La ca jiitu maanaam mooy tawxid. La ca jiitu mooy tawxid. Kon mbokk jullit ji, ba ñu xamee ni ibaada nag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mënta ñëw comme niñ ko waxee woon sànq. Al ibadatu la tusamma ibadatan illa maa tawxid. Ibaada, jaamu Yàlla, kenn mënu koo tuddee jaamu Yàlla lu dul tawxid da cee nekk. Ginnaaw ba ñu xamee loolu, dañuy laaj question: koor ibaada la wala du ibaada? Ibaada la. Kon koor gi ñuy woor maanaam ibaada la, jaamu Yàlla la. Parce que lan moo tax Yàlla da ko bëgg ba pare daal di koy lan? Gërëm ko. Bëgg gi mu ko bëgg gërëm ko moom moo tax mu daal di koy, mu daal ñu koy digal, farataal ñu ko. Farataal ñu ko ci ban aaye? Ahsanta, jazakallah xeer. Yàlla bëgg gi mu ko bëgg gërëm ko moo tax Yàlla daal di koy farataal ci ñun ci aaya bu leer nañ, mu ni yaa ayuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm, kutiba alaykum siyaamu ay furida, dañoo farataal ci yéen koor, dañoo farataal ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ibaada bii nii di koor, Yàlla da ko bëgg daal di koy gërëm. Léegi ndax ibaada googu noonu, ibaada boobu, lamma kaana sawm min a'zami al ibadat allati yuhibbuha Allah, koor ba mu nekkee jaamu Yàlla yu gën a rëy ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni Yàlla da koo bëgg, fala budda an yakuna alqaim bi siyam muwaxidan. Kon il faut nag ki nga xamante ne mooy taxawee koor, kooku il faut mu nekk maanaam muwaxid. Id law kaana mushrikan lamma nafaahu dalika. Parce que bu fekkonte ne ab yéefar la, ndax kooram googu dina ko jariñ? Du ko jariñ.
Du ko jariñ. Yàlla ba mu bëggee maanaam li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla bii di koor, tax mu daal di koy digle. Kon yow mi nga xamante ni yaa war a jug pour woor, il faut nga lan? Nga taxqiq tawxid, nga daal di dëggal feeñal lii di tawxid ci sa lan? Ci sa koor gi ngay woor, ci sa lan? Ci sa woor gi nga xamante ni maanaam ngay woor. Parce que lan? Cheikh bi mu ni parce que bu fekkonte ni yow da nga nekk ab mushrik, sa koor goog du la maanaam jariñ, du la jariñ maanaam ci leen. Walan yuqbal, te kenn du ko nangu. Qala jalla wa azz, Yàlla dafay wax moo ni ci ñi nga xamante ni ay mushrik lañ ba pare di def yenn ci ay mbaax, moo xam jaamu Yàlla lañ ko tuddee wala lañ ko mën a tuddee. Yàlla moo ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Ñi nga xamante ni ay mushrik lañ, ay bokkaalekat lañ wala ay yéefar lañ, luñ mën a def fii ci kaw suuf, kuffaar yi léeg-léeg nga gis ñu ni kuffaar yi ñoo ubbi centre bii di ci fajaate ngir Yàlla, amul fay, gratuit. Ndax da leen di jariñ? Du leen jariñ leen. Ngir lan? Amuñu lan? Lii di tawxid. Mbokk yi, xoola tawxid, parce que amuñu tawxid. Yàlla mu ni yawmal qiyaam lu ñu mën a indi ci ay jëf yoo xamante ni jàppoon nañu ay jëf yu baax lañ, Yàlla mu ni fa jaalnaahu, ma def ko habaan mansura, ma def ko pënd ak poussière, ma def ko loo xamante dafay naaw, loo xamante du leen jariñ lenn, bi maanaam baatil lay doon seen jëf yooyu ñu daan jëf. Parce que lan moo tax ñoom amuñu woon lii nga xamante ni maanaam mooy tawxid? Parce que Yàlla kan lay nangul? Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla subhanahu wa taala ñan lay nangul? Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ragaloon Yàlla. Ndax yow Yàlla ba mu lay wax dafa ni yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Mooy sa jaamu Yàlla googu di koor, pour Yàlla nangul la ko, il faut it maanaam nga amaale li nga xamante ni moom mooy ixlaas. Il faut nga am maanaam sa jaamu Yàlla googu di koor nga am ci maanaam tawxid. Tawxid googu moom mooy tax nag nga mën a génn maanaam sa koor googu noonu woor ko, mën cee jëlee maanaam ragal Yàlla subhanahu maanaam wa taala. Kon comme niñ ko waxee woon sànq rek, mooy jaamu Yàlla daal kenn du ko tuddee jaamu Yàlla lu dul maanaam tawxid maanaam da cee am, lu dul maanaam tawxid maanaam da cee am. Kon yow mbokkum jullit, yow mi nga xamante ni yow yaay wala sax yow yaay jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla bu mu mën a doon, xamal ni il faut la ci jiitu, charte bi ci njëkk moom mooy lan? Wéetal Yàlla. Moo tax dañ naa a charte al awwal, charte bu njëkk ci mbooleem ibaada yi, moom mooy tawxid, moom mooy tawxid. Tey Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci beneen aaya, mu ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi, mu ni yellul ci ñoom, ma kaana lil mushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fi naari hum xaalidun. Yéefar yi tey même bu nekkoon ci néegu Yàlla yii, wala sax ñu nekk maanaam seen kër ya, wala fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, parce que al ardu kulluha ju'ilat al ardu kulluha masjidan wa tahuran, fu ñu mën a nekk naan ñoo ngi koy def ay ibada, du leen jariñ, du leen jariñ. Seen jëf yooyu jëf yépp, yawmal qiyam Yàlla da koy def maanaam pënd, maanaam ak poussière. Kon jàppal ni daal yow mi nga xamante ni yow yaa jug maanaam pour woor, sa koor googu noonu il faut nga daa ci boole li nga xamante ni moom mooy li di tawxid. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax dafa ni man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddamat min dambi. Mu ni ki nga xamante ni ma taqaddama min dambi, mu ni képp koo xamante ni Dafa woor weeru koor. Waaye lan moo tax nga woor? Nekkul maanaam ngir leneen, du pour riyaad, nekkul pour ngistal, nekkul dañ la cee forcé, nekkul da ngay woor maanaam ngir nit ñi, waaye imaanan, ngëm Yàlla. Yàlla nga gëm, gëm ni Yàlla moo ni farataal naa ci yéen woor, dama farataal ci yéen woor. Fa man shahida minkum shahr falyasum. Nga gëm ni Yàlla moo ni képp koo xamante ni fekke na koor gi bu mu xaar ndigal, amul fekke naa woor gi, weer yi feeñ na, ngeen ndigal lay xaar, déedéet, falyasum, da ko woor. Kon la tax nga woor ko imaanam, ngëm Yàlla, gëm ni Yàlla moo ko digle, nga pare pour woor ko. Waxtisaaban ak it talaban, nga sàkku maanaam payoor goo xamante ni xaaroo ko maanaam ci Sàmba, xaaroo ko maanaam ci Demba, waaye ci kan nga koy sàkku? Ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax taxqiqu tawxid amul? Am na fi. Yaa ngi dëggal tawxid sax ndeke man sa jaamu Yàlla ji nga xamante ni moom mooy koor. Kon man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, kooku la Yàlla di jéggal, Yàlla dina ko jéggal maanaam la jiitu ci ay bàkkaaram. Kon daal ala kulli xaal, ci li nga xamante ni la ñuy jeexale mooy mbooleem jaamu Yàlla boo xamante ni des koy jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, ak lu mën a doon, na fekk lii di tawxid daa ci am. Bu fekkente ni maanaam tawxid amul, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. Moo tax Cheikh Mohammed Ibn Abdul Wahab doon wax mu ni al ibadatu la tusamma ibadatan illa maa tawxid, kama anna salata la tusamma salatan illa maa tahara. Julli ndax mën nañ koo tuddee julli te fekk jàppoo, jóge fële rek sa wanag ba nga génnee, jàpp woo, tiimoo, defoo lenn, ñëw rek kàbbar, ndax sa loolu dañ ko tuddee julli? Kenn du ko tuddee julli. Naka noonu it al ibadatu, jaamu Yàlla, laa tusamma ibadatan, kenn du ko mës a tuddee maanaam ibada, jaamu Yàlla, illa maa tawxid, lu dul maanaam tawxid da cee am. Bu fekkente ni amul tawxid nag, kenn du ko tuddee maanaam ibada. Kon mbokk yi, xam naa la ñu waroon a wax xëy na waroon na ëpp lii, waaye Yàlla dafa def xëy na bi ñuy ñëw depuis démb ba léegi yaram bi maanaam neexul, te mënuñu woon a fomm maanaam jotaay bi. Ñuy jéggalu maanaam ci gàttal bi ak ci tënk gi. Lépp loo xamante ni jub na fi ci wax bi, ñu xam ne ci Yàlla la subhanahu wa taala. Lépp lu ci dëng, ñu xam ne ci ñun lañ, ay ndongo lañ yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, ba pare maanaam doon jéem. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Jazakallah xayran wa baraka fika wa ahsana ilayk. Macha Allah, muhadara bi am na solo trop. Conférence bi gàtt na, mais lépp loo xam ne njariñ la ci wàllu tawxid, mën naa ne tënk nga ko ci biir daal, parce que tawxid moom boo ci génnee taxqiq tawxid ak fadlu tawxid rek, daanaka benn bu nekk ci ñoom rek mat na mawdu, mais nga boole ñaar yëpp daal ñu koy tënkal. Ñu lay wax jazakallah xayran wa baraka fika wa ahsana ilayk. Li nga ubbeewu ci moom mooy ci wàllu ilm, ñett yooyu nga xam ne Cheikh Ibn Usaymin rahimahullahu taala tudd na ko, mi ngi ko commencé woon ci al ilm. Te al ilm moom rek doy na muxaadara, ilm kese rek doy na muxaadara boo xam ne boo ko doon def tey moom du jeex moom, ndax li ci nekk ci ay gëneel yoo xam ne bëri na trop. Ubbee ko ci faalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dambik, xamal ne amul kenn ku ñu jaam ca dëgg. Xamal yow jullit bi, yow jaamu Yàlla bi, yow nit ki, yow jinne ji, xamal, daf lay digal annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dambika, ne amul kenn ku ñu jaam ci dëgg te nga jéggalu say bàkkaar, te nga jéggalu say bàkkaar. Loolu xam-xam la jiital ci aaya boobu ak yeneen aaya yoo xam ne ñëw na ci alquranul karim. Borom bi di wax ne laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ñi xam jàng ba xam, xam tawxid, xam julli, xam woor, xam azaka, xam fiq, xam sunna, ñooñu day duñu yem ak ñi nga xam ne xamuñu loolu. Ñii def talabul ilm duñu yem ak ñi nga xam ne ñoom jànguñu, xamuñu. War ñoo yem ci seen jikko, war ñoo yem ci seen melokaan, war ñoo yem ci seen comportement, war ñoo yem ci seen doxalin, war ñoo yem ci benn côté, ndax ñii dañoo xam, ñii danañ ñoom xamuñ, ñoom ay jaahil la. La yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Beneen aaya mu ni yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla dafay yëkkati daraja yi ñi gëm Yàlla ñépp ci keneen ku gëmul Yàlla.
Waaye ci biir ñi gëm Yàlla dafay yëkkati ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ci biir ñi gëm Yàlla ñi. Daraja borom xam-xam yi da koy yëkkatiwaat ci biir ñi gëm Yàlla. Yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Te nag bu dul woon xam-xam doo ci xam dara lu dul tawxiid kese, jar na nga jàng ba faatu. Bu fekkoon ne xam-xam amoo ci dara lu dul yow di nga xam kan mooy sa borom bi la bind, sàkk la ba noppi ni la maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma bañ maa bokkaale ak dara. Yow nan ngay def ba xam loolu Yàlla tax loolu nga xam ne moo tax Yàlla sàkk la, nan ngay def ba xam loolu dëgg dëggu xam, jëfee ko, faatu dugg àjjana. Leneen lan la ñuy sàkku lu dul loolu? Amul leneen lu bokkut ak loolu lu ñuy sàkku. Ñun ñëpp àjjana rek la ñuy sàkku. Kon li gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxid. Afdalul ulumi ilmu tawxid. Naka ngay jaamoo Yàlla, naka ngay sellale Yàlla, naka ngay taxawee li nga xam ne si moo tax Yàlla sàkk la, moo tax Yàlla bind la. Waaw, ak yeneen aaya yu bëri ak ay ahadis yoo xam ne dafay ñëw di tegtale li nga xam ne moom la ubbee kii bi, moom la ubbee muxaadara bi, te mooy ci xam-xam ak yu ci aju. Naka noonu gëm gi tamit boo ci ñëwee noonu lay def ak jëfee bi ak yi aju ci yooyu yëpp. Kon daal li ñuy wax rek mooy yal na Yàlla fay la yow te Yàlla wërsëgal ñun ñëpp tawxiid, boo leen ci ñi nga xam dañuy taxqiq tawxiid, taxqiq tawxiid. Ndaxte ki nga xam ne dafa taxqiq tawxiid moom kooku la yatawakkalu illa ala Allah, du wakkilu ci ku dul Yàlla, kooku du ñaan ku dul Yàlla, kooku du yaakaar ku dul Yàlla, kooku du def benn jëf di ci sóoraale mbindeef, du jëf benn jëf di ci sóoraale mbindeef. Donte loolu daraja la bu kawe nag, nit ki dina nekk sax mu waxit waaye nekkul mu xaqiqu tawxiid, nekkul koo xam ne dafa taxqiq tawxiid, boobu daraja bu kawe, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Nit ki dina nekk nitu tawxiid, du bokkaale Yàlla ak kenn, waaye yenn saa yi sax mën na fakkastalu tàbbi ci riyaa ak ngistal, lu mel ni déggtal, lu mel ni al ujb, lu mel ni ak yeneen ak yeneen, yaakaar wéeru ci keneen ku dul Yàlla wala yaakaar keneen ku dul Yàlla. Yenn saa yi mën na ci tàbbi tuuti daw tuubaat dellu. Waaye mu xaqiqu tawxiid kooku moom léppam da koy wér ci Yàlla, ci lu feeñ ak lu nëbb. Al muxaqiquuna li tawxiid daraja bu kawe la, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Taxqiqu tawxiid lu foor la, day dem ba jaam bi moom dootul faaleeti dara, dootul ragalati dara, dootul yëgati dara, moom boromam rek subhanahu wa taala lay yëg, moom rek lay faale, xolam du aju ci leneen, lu mu ñàkk ak lu mu am ñaar yooyu ñoo yem ci moom. Loolu li koy yóbbee nit ki mooy tawxiid, daraja boo xam ne daraja bu kawe. Nga faatu léegi ak nga dund nga yemale, maadaama yow faatu nga ci tawxiid bu set wecc. Moo nga noonu. Kon daal wax dëgg Yàlla am na solo trop. Yal na Yàlla fay la yiw, bindal la tànk tuyaaba dem ak dikk, lépp loo fi wax xaraf bu mu mënti doon, yal na Yàlla jariñu ci, jariñ la ci, te mu def lépp mu nekk loo xam ne si dafay nekk sell te Yàlla kese tax, dëpp ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jazakallah xayran wa baraka fiik wa ahsana ilayka. Kon xëy na suñu amee ay laaj rek. Yéen ñii laaj chaque jour.
Wala nga tontu ko.
Muxtaar, yow yaay laaj ay laaj chaque jour, laajal bu doon laaj aywa.